Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sadid lisaani nawil janaani safi amaani wazid barayi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara, yaa maaxiyan an xadimin xablu aw zaara. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi tofal ci nuyoo bi ziar, di ci jiital Cheikh Sidil Muxtaar, li ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, ak njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp, rawatina Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Ahmad Bachir ci koor gi, rawatina liggéey bu am solo bi nga xam ni ñi ngi koy def fee nga xam ni mooy Buqatul Mubaarak Njaareem, téere bi mag bi nga xam ni mooy Fulkul Masxoon te Cheikhul Xadim daan ko génne benn yoon ci at mi ñu koy ziyaare. Téere boobu ñu am tawféexu ñu koy jàng ci biir weeru koor bi yëpp, bés bu nekk ñu jàng ci aslëf ba ni koor gi di jeexe. Sëriñ Muntaxa, liggéey boobu ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax, di ci ziyaar, di ñaan lépp loo xam ni sunu boroom defal na ko sëriñ bi ci biir téere boobu, gaal googu nga xam ni muy gaal gu nu ñoŋal la ko tudde woon, nga xam ni àddina ak alaaxira xaj nañ ci biir, ndax moom ni mu ko waxee rek: xasaayinu rabbi futihat li wa sax saxaat li xayri asa dunia wa oxra wa barsaxo. Kon yàlla nañ ci sunu borom jotale ci xéewal yooyu bu baax a baax, jotale ci waa Sénégal gépp, jotale ci jullit di ci àddina bi yëpp, ndax xaj nañ ci. Di nuyu di ziar bu baax Cheikh Mohamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, di ko ndokkeel moom it ci weeru koor wi ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp. Di nuyu bu baax itam mbooleem sunu kilifa diine yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi, tàmbale ko ci Tiwaawoon, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di ko ziar, njabootu Seydi El Hadji Malick yëpp, rawatina sëñ Abdoul Aziz Al Amin, sëñ Maodo sunu soppe ak mboolem njabootam. Di nuyu di ziar itam bu baax Cheikh bu Mouhamed Kunta ca Ndiassane ak mboolem njaboot ki. Di ziar itam njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu, njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani gi yëpp. Ku fi xaadir rek ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci weer wi. Di nuyu di ziar itam bu baax njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, waa Medina Baye, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé imam ba, ak mbooleem njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu di ziar itam mbokkam mee ca Léona Niassène ak njabootu maam Khalifa Niass gi yëpp, Alaaji Ibrahim, di ko ziar, di ko ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi. Di nuyu di ziar itam, di ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck, njabootu maam Amadou Ndaak Seck ca Cenaba, di leen ndokkeel bu baax. Kazalika naka noonu njabootu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mboolem waa Madina Gunaas, di leen ndokkeel, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru koor wu tedd wi. Noonu lañ koy defee itam ci njabootu maam Ahmad Dem ca Sokone, di jaarale sunu nuyoog sunu ziyaar ci sëñ Cheikh Tidiane mu jotul nu ko xalifa bi. Di dem itam fi nga xam ni mooy njabootu maam Amad Baro Njëgën, sëñ Muniru may xalifa bi, ñu ngi jaarale sunu nuyoog sunu ziyaar ci sëriñ Daam, sëñ Daam Njëgën mi sunu buntu foofu, di ko ndokkeel bu baax. Di nuyu di ziyaar itam njabootu maam Abdoulahi Thiaw Laay, di xalifa maam Limaamu, xalifa Seydina Isa, ñoom ñëpp ak kullu laayeen, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di ziar bu baax nag, di jox sax sunu ziar sëriñ Cheikh Omar Tall, mu jottali nu ko Thierno Bachir Tall. Yaakaar nañ ni jamono yi nu toll mi ngi fii ngir nekk ci waajtaayu laylatul xadri bi nga xam ni mi ngi am 14 ci weer wii ñu nekk di juillet, le 14 juillet incha allah, fi nga xam ni mooy caar ca Louga, caar pël. Sëñ Cheikh Omar ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Jamono yii ñu toll mi ngi Ndakaaru, di ko jox itam sunu ziar mu joxal nu ko Thierno Bachir Tall mi nga xam ni mooy xalifa njabootu Cheikh Omar gi yëpp, di ko ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi, di ànd ak moom itam waajtaayu bés bu màgg boobu, di guddi goo xam ni moo gën ci guddi yi, ndax sunu borom moo ni moo gën junney weer. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax.
Di nuyu di ziar mboolem téléspectateur yu télévision Futurs Médias baaxoo di ñu topp bi ñu umee koor ak léegi, altine ci waxtu wi, talaata itam ñu koy ànd ak ñun ak àllarba ci li nga xam ni mooy seen émission xew-xewu diine ji. Ñuy ànd ak yéen ci waajtaay yi, ànd ak yéen ci jëm xew-xew gi ci boppam ak mboolem loo xam ni ruuse woon na fa, ñu am luñ ci jukki tegal ko sunu mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Ñi ngi ndokkeel itam bu baax itam président directeur général ministre conseiller Youssou Ndour ci festival Salam bi nga xam ni lu am solo la, te ren ji ñu ubbi woon ko keroog alxamis fi nga xam ni mooy Grand Théâtre, ubbite boo xam ni mboolem këru diine yi nekk ci biir Sénégal kenn ku si nekk gis nga ci sa bopp, ngir jublu bi mooy gën a feeñal liggéey bi nga xam ni liggéeyaloon nañ ko, muy matx yoo xam ni ñu ngi ko jëmale woon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ko ñu ngi ciy ndokkeel ki indi xalaat bi ak mboolem ñi ko ci jàppale, mboolem groupe Futurs Médias gi yëpp. Di ndokkeel itam waa Géejawaay, ñoom ñi nga xam ne ñoo aye woon bërki biig. Xam naa ni di fàttali rek ni incha allah ajuma bii ñu jëm ñi ngi jëm Kees, kon ñoom ñi ngi waaj ak waa Kajoor gi yëpp. Buñ ci jógee nag gaaw ñu war ko tëj fi nga xam ni mooy Allée du Centenaire. Kon xam naa léegi rek balaa ñuy dem ci xew-xew yi nga xam ne daan leen ko indil, ñu jukki ay waajtaay, ay xew-xew yoo xam ne dañ koy waajal, rawaate na laylatul xadri bi nga xam ni fan yi yëpp yéen a ngi ci ànd ak ñun, te soxna May bintu Cheikhul Xadim di ko def njabootam, doon ko def njabootam, tey jii di ko def. Laylatul xadri boobu moom it ñu ngi koy waajal bu baax a baax, war a nekk le 16. Xam ngeen ni bés boobu itam Daaru Karim, kër Cheikh Massamba Mbacke, njabootu sëñ Modou Fati Xari, ñoom it incha allah le 16 boobu lañ koy def foofu ci Daaru Karim gi nga xam ni moo sës ci Touba. Noonu la ñuy màggalee laylatul xadri gi itam ci ay gox yu baree bare, rawaate na njabootu sëñ Afe Bousso ca Gédé, ñoom it ñu ngi koy waajal incha allah le 14. Kon dañuy ñaan rek suñu réalisateur Vieux Diouf ak ñoom sëñ Muntaga ñu indul ni lenn ci yëgle yi nga xam ni waaw mooy laylatul xadri sëñ Modou Fati Xari bi ma doon tudd léegi, njaboot sëñ Modou Fati Xari ci bopp njaboot gi di Serigne Cheikh mu sëñ Modou Fati Xari. Ñi ngi ci waajtaay yi moom incha allah le 16 lay doon. Kon ñu ànd dem Daaru Karim seetaan woote boobu.
Mbokku jullit yi, mbokku talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Sidil Maxtaar Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Sëriñ Moustapha Mbàkke Massamba, xalifa kër Sëriñ Massamba Mbàkke, Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalifa Sëriñ Modou Fati Xari Mbàkke, ak mboolem njabootuk Sëriñ Modou Fati Xari Mbàkke, ñoo yëgle di woote ak di soññe ci guddik Laylatul Xadar gi ñuy màggal at mu jot ca Touba Daaru Karim. Ren muy tombeek 29eel bi guddi ci koor gi, dëppoo ak 16 ci weeru sulet 2015, muy guddi gu nu amul lu dul moom, fonk ko lool itam, ndax seen waajur di seen sëriñ, Sëriñ Modou Fati Xari Mbàkke, 1948 ba 1978 moo ko doon màggal. 1978 mu bàyyee ko njaboot gi ci njiital Sëriñ Cheikh, ñu koy màggal at mu jot ci Touba Daaru Karim. Ñu koy yëgal te di ci woo mboolem ñi ñu bokkal Sëriñ Massamba, mboolem ñi ñu bokkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ak ñi ñu bokkal Mam Maharam, mboolem jullit yi, rawatina soppe yi, xarit yi, wëlëre yi ak dëkkandoo yi. Cérémonie officielle ba daañ ko amal 1h du matin ba 3h du matin. Bés ba ngoog, Laylatul Xadar 2015 ca Touba Daaru Karim, 16 ci weeru juillet 2015. Ku fa teew, yàlla nga daje ak ngërëmu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, daje ak ngërëmu Sëñ Massamba Mbàkke ak ngërëmu Sëriñ Modou Fati Xari Mbàkke. Bés baa ngoog, 16 ci weeru juillet 2015 ca Touba Daaru Karim.
Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi raditu.
Jërëjëf sëñ Abdou Alaaji Abdoulaye Lam ci woote boobu nga xam ni mooy njabootu sëñ Modou Fati Xari di woote incha allah 16 ci weer wi ñu nekk, muy alxamis ji ñu jëm bu dellusee ci fi nga xam ni mooy Daarul Karim, di guddi gi nga xam ni moo gën ci guddi yi. Njabootu sëñ Modou Fati Xari ànd ak njabootu Cheikh Massamba gi yëpp Di ko woote incha allah suba daañu dalal fii kenn ci ñoom, ñu ñëw waxtaanee jëmm ju baax jooju, waxtaanee bés boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal incha allah. Léegi ñu ngi leen doon junj itam suñu daayira bu mag bi nga xam ni njabootu maam Cheikh Mbay lanu di daayira Noorul Huda, ñoom it di waajal bésu laylatul xadri, moom it incha allah le 16 lay doon fii ci Nord Foire. Kon Vieux Diouf, ñu àndaat ak waa daayira Noorul Huda, njabootu maam Cheikh Mbay googu, ñu seetaan woote bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ñoom it seen guddi laylatul xadri.
Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi raditu billahi rabban wa bi islaamu diinan wa bi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu daje bii kat saa yuñ ko defee rek mbir xew na mu lu xew muy bisub laylatul xadr jógee ñoom ci ndigal ci Sëriñ Mor Mbay Warak, mu wàcc ci doomam ju baax ji Cheikh Ibra Fall Mbay borom Nuuru Huda, ñu koy màggal fii ci Ouest Foire at mu jot. Bis bi moo dellu seeti, ñu koy yëgal mbokki jullit yëpp, di ko yëgal it mbokki taalibe yëpp, rawatina mbokki boppam yi ñi mbokkal maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay. Mi ngi ciy woo ñëpp, di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo murit, di ci woo tijaan, di ci woo laayeen, bépp tarixa rek sëñ bi mi ngi ko ciy woo, ndax bis bi di laylatul xadr gi bisub lislaam la, génnu ci kenn.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, nuyu suñu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp. Ñun waa daara Nuurul Huda ñoo amal le 16 juillet bii nii suñu laylatul xadr, di ko amal at mu nekk. Ren nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ñëpp teewe ko.
Su guddi gii ñu jëm di guddig laylatul xadri, moom mi nga xam ni moo gën guddi junniy guddi ni ko sunu borom waxee. Guddi gi nag mu nekk sunu fukkeelu édition, ñu ci woo sunu mbokk taalibe yépp, di ci woo it Nuurul Huda bu Tuubaa Yëmbal bu Buun, waaye di ci woo Nuurul Huda bu Ouest Foire, di ci woo it waa Louga ak waa Warak gépp. Maanaam ci gàttal daal ñu ngi woo àdduna gépp, ndax lu baax boo koy def at mu jot sunu borom di ko yokk, boo sañoon ñëpp wuyu si la. Kon woo nañ ci ñëpp. Programme bi nag ni muy demee, ni ñu ko tëralee, sàkk woon nañ ci bu 9h jotee ci suba dinañ ci jàng alxuraanul karim, moom mi nga xam ni ñun ñëpp képp kuy jullit war nga ko di xëy di jàng. Bu nu demee wéyal noonu ba ci ba ndogu ba noppi nag, ñu daal di def kuréelu xasaayit, kuréelu cant, wéyale guddi gi. Kon sàkku nañ ci mbokk taalibe yi ñëpp ñëpp, maanaam ñu teew ci bis bi, jàpp ci, xam ni maanaam lii lépp seen bis la. Ko defee ñu daaneel foofu sunu kàddu, tey ñaanal tamit sunu jëriñ Cheikh Ibrahima Fall Mbaye mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér.
Kansul kunoosi bi fadlillaahi, maam Seex naan nga ba mandi ci bahrullaahi, waxoo ci barkeb mbay awliyaay, waxul ci barkeb mbay anbiyaay, ci ngëneelu boroomam la wax billaahi. Kansul kunoosi bi fadlillaahi, maam Seex naan nga ba mandi ci bahrullaahi.
Jërëjëf. Kon muy waajtaayu guddi laylatul xadri foofu nga xam ni mooy Ouest Foire, incha allah le 16 juillet lay doon, muy guddi ajuma gi mujj ci weeru koor wi di chahru ramadan al mubarak bi nga xam ni ci la ñu nekk nag ci fukki fan yi ci digg bi nga xam ni ñu ngi ciy sàkku bu baax njégalu sunu borom gannaaw yërmandeem ci fukki fan yu jëkk yi, di seenu itam fukki fan yu mujj yi nga xam ni incha allah fi leeg ñaari fan rek ñu daal di ciy sóobu. Kon mel na ni weer wi mi ngi sore bu baax a baax. Cër yi nag yenn saa yi ñuy mel na Dañ leen di xaw a tayalloo ci yenn yi ak yu mel noonu, waaye nag nañ doolee góorgóorlu, nañu fabuwaat bu baax a baax, xam ni bakkan bi képp la ak bànneex yi ak melaw àddina. Waaye seytaane moom li sunu borom wax rek, bu weeru koor ñëwee da koy tënk, da koy jéng. Kon seytaane fi mu toll nii gàllankoorul benn jullit boo xam ni ya na nga tàmbalee woon weer bi ci pas-pas ak jaamu yàlla gu wóor gu dëgër. Bu fekkee am na lenn lu ci wàññi ko jamono yi ñu toll rek, xamal ni bakkan bi la, mbaa àddina, mbaa bànneex. Kon nag yooyu itam dafa bokk ci nooni doomu aadama bi, ndax ñeent noonu la doomu aadama am, ñett yooyu ak seytaan. Waaye noon bu mag bi nga xam ne nag mooy seytaane, sunu borom tënkal nañu ko. Kon nag yi nga xam ne nag ñun ñoo leen war a gideel sunu bopp, ñoo leen war a nootal sunu bopp ba fu mu ñu neex ñu jëmale leen fa. Bu ñu nangu nag ñoom ñuy dem ba di ñu jëmale foo xam ni wala di ñu tayalloo ci jaamu yàlla bi nga xam ne lépp loo ci def sunu borom da koy ful. Te sallallahu alayhi wa sallam daan na wax jullit bi sàggan dëgg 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 mooy ki nga xam ni weeru koor ñëw na ba jeex te bareelu ci ay yiw, wala weeru koor ñëw na ba jeex muy dese lenn ci ay bàkkaar. Loolu nag li ñu koy may mooy saa su nekk rek, bés bu nekk rek mu mel na dañuy sogaa tàmbali weer wi, bés bu nekk rek mu mel na dañuy sogaa um. Kon nag ñi ngi soññ suñu bopp, di soññ mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, waaye di soññ fu fi jullit nekk rek ci ñu gën a farlu bu baax a baax, xam ni weeru profito la, jullit bi da cee war a profito ba am ci lu baree bare loo xam ne wóor na ko ni rek moom liñ naan surcharge na bu baax a baax li nga xam ni mooy yóbbalam. Kon ñu ba tey ñu dellusiwaat ci yëgle yi, dem nag fi nga xam ni mooy sunu kër maam sëñ Jéeri Waadaan, njabootu sëñ Ahmadou Tafris, ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di sëñ Bamba Sougou, nga xam ni sëñ bi ci boppam moo joxoon ndigal sëñ Ahmadou Tafris ca njaareem muy woote bés bi nga xam ne mooy 20 fan ci weeru koor. Woote na ko ci nekkook Cheikhul Khadim ba bi mu fi jógee 1922 ba fi mu toll nii njabootam ñu ngi àndandoo di màggal loolu. Kon ñu seetaan woote bi nga xam ni sëñ Jéeri moo fi jógoon 1922, sëñ Ahmadou Tafris nekk fi. Kon ñu seetaan woote bi nga xam ni mooy bésu 20 fan weeru koor war a dajeek gannaaw suba incha allah àllarba la ñuy am 20 fan, muy bés boobu nga xam ni itam moom la sëñ Ahmadou Tafris amoon ndigal ci Cheikhul Khadim di ko màggal. Bés boobu itam xam ngeen ni ci la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine fekkoon Cheikhul Khadim ci Mbàkke Kajoor, moom it mu doon weeru koor. Léegi ñu seetaan woote bi nga xam ni mooy màggalu Waadaan ren incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sëriñ Mama Sougou ak sëriñ Amet Sougou ak mboolem taalibey kër gi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñoo ànd ak sëriñ Bamba di fàttali màggalug 20 fan ci koor gi ca Waadaan. Mu di bés boo xam ne sëriñ Touba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu moo ko joxoon sëriñ Ahmadou Tafsir Sougou moom sëriñ Jéeri Waadaan, wax ko ca lam ko ca wax. Muy bés bu am solo, di bés boo xam ne làmb na lu bari, te njabootu sëriñ Ahmadou Tafsir Sougou nag yéeni jooju ñu am ko bokk koog jullit yépp.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci turu Sëriñ Bamba Sougou ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di am mbégte lool fii di leen jottali li nga xam ne si ne mooy xew-xewu màggaluk sëñ Ahmadou Tafsir Sougou, muy màggaluk Waadaan. Liñ leen ci fàttali nag muy que ne sëriñ Ahmadou Tafsir kat dafa nekk koo xamee ne mën nañoo wax ne aaya Alxuraan bi naan alam tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin asluha saabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha. Kooku mooy sëriñ Ahmadou Tafsir, nga xamee ne ab liggéeyam dafay nekk ba faw. Màggal googu nag nga xamee ne njabootu sëriñ Ahmadou gi yëpp amuñ lu dut moom, ndax lu jóge sëriñ Touba la, ñu ciy soññi ñëpp, di ci soññi mbokki taalibe yëpp.
Mooy 20 fan ci weeru koor ca Waadaan, muy bisub sëñ Amadou Tafsir Sougou. Ñu départ fii yi nag ci kër Alaaj Taala Seen. Alaaj Taala Seen nag mooy jëwriñ sëñ Bamba Sougou fii ci Ndakaaru. Mu ànd ko ak bokki taalibeem yépp nag, ak xar yi ak wëllëre yépp. Dañ fi départ di dem àllarba 20 fani koor ci 6 heures de matin la ñuy départ fii ci kër Alaaj Taala Seen. Kaar yi yëpp fi la ñuy départ. Bu ñu départ fii ci kër Alaaj Taala Seen, dañuy jaar Caaroy kër Alaaj Modou Ndiaye, jaar ci Thiès ci kër Séni Ñang, jaar ci Tiwaawoon ci kër Alaaji Yoro Jóob, dem kër Mor Wañaan Caam Ngaay, wax jaar fa soog a départ nag wuti Waadaan. Alaaj Taala ne mi ngi soññ góor, Mi ngi soññ jigéen, mi ngi soññ mag, mi ngi soññ ndaw.
Xalifa di sunu mag, di sunu xarit, di ku ñu yaakaar, Sëriñ Matar Sougou jiite Waadaan tey jii, mi ngi woo képp koo xam si ni taaliba Waadaan nga ñëw ci bis bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla na ci ak jàmm, te lépp lu fa sakku Yàlla na ko Yàlla may. Ñu yokk ci itam ni autorité administrative yi bàyyiwuñ kenn, ca président de la République, gouverneur de la région, ministre yi, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam daal am nga loo bëgg, soo fa ñëwee Yàlla dina ko def, ndax sëñ Ahmadou moo ko liggéeyal Cheikh Khadim Khadim Rasoul.
Koor gi fi Cheikh Ahmadou Bamba mujj a woore, ba ñu toogee ba ca 20 fan yi koor ga, dafa woolu sëriñ Ahmadou Tafsir, te loolu yombul. Woo ko mu dikk, mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbakke, mu ne ko tëddoon naa ba noppi, waaye Yàlla yebal si ci man Jibril ne naa la wax baat yi ma lay bëgg a wax. Seen nga garab gii? Mu ne ko de Mbakke. Mu ne ko fàkkal ma ko, waxuma la buub nag. Sëñ Ahmadou nee na ma di ko fàkk, di ko yemale ca ker ga, di ko fàkk, di ko fàkk ba fàkk ba àgg. Cheikh Ahmadou Bamba yor fulkul maçon, yor kafteerub kafa, yor wéeru ca taatu garab ga. Daane ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tëddoon naa ba noppi, waaye Yàlla yebal si ci man Jibril naa la wax baat yi ma lay bëgg a wax. Tey la ñaata fan ci weeru koor gi? Mu ne ko tey la 20 fan. Mu ne ko xanaa bon suba la kumte? Mu ne ko waaw de Mbàkke. Mu ne ko 10 fan yi des ci koor gi danaa la ci defar ba mbindeef lu ci mën a yàqal ak ko ànd ak yow. Danaa la ci defar ba dëkk boo nekkati ku yëkkati sarax xel doo la daj ak ko ànd ak yow. Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko 10 fan yi des ci koor gi dee ci sàggane say nelaw, waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu ci nelaw. Daane ko nag digal naa la ne guddi gii fu mu la fekkati na nga ko teral.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Sougou mu sëñ Ahmadou Taflis ak suñu nijaay sëñ Bamba Sougou ci woote bu am solo boobu nga xam ni ñi ngi koy woote bésu 20 fan ci weeru koor fi nga xam ni mooy Waadaan, sëñ Jéeri, njabootu sëñ Jéeri Waadaan. Ñu ngi ziar ñëpp, xalifa baak njabootu sëñ Mamaak, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam ni xew-xew bi gannaaw suba la. Suba nag incha allah sët yi am na conférence bu ñuy amal foofu ca Waadaan ngir waajale ko bés bi nga xam ni mooy bésu 20 fan yi. Kon ñu bokk waajal bu baax a baax, bokk waajal itam bés boobu ci sunu mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo nekk fale ca Italie, fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall ci njiitu sëñ Saliou Ndiaye, nga xam ni bokk na ci màggal yi gën a yàgg yu ñuy woote foofu ca Italie. Ñu ngi fàttaliku lu jiitu fédération bi di taxaw, sëñ Amsatou Diop bëgg Cerno lañ daan àndal di ko def ca Zingonia ci ay année 90 jàpp 91. Boobu ci ay kër rek la daan tàmbalee dem ba génn ci saal ba fi ñu toll nii nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp àndandoo def benn fédération, amoon ndigal ci sëñ Modou Falilou Fall, nangu ndigal ba tey ji sëñ Cheikh Jëmb Fall di ci joxe ndigal at mu nekk, di ci yebal njabootam ñuy dem di ko teewe ji. Yaakaar naa ni ñoom sëñ Mbacke Fall ñoom ñoo daan dem di jiite ji bés boobu nga xam ni mooy bésu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy wootee fii nga xam ni ren ji Torino ca Italie mu war a am gaaw bii ñu jëm di gaaw 12 fan le 12 incha allah. Kon jombul xëy na balaa ñuy yëkkati jataay bi daañu dellusiwaat ci woote boobu nga xam ni yónnee woon nañ ko ba seen télévision Futurs Médias doon na leen ko tegal. Le 12 boobu itam suñu daara ji nga xam ni mooy daara Istiqaama, al Istiqaama Sëriñ Saliou Bousso, nga xam ni seen conférence ñoom it bu ñuy yàkkamti at mu nekk la, ndax la fay mokkal ci alxuraan bare na lool, mokkalin wu rafet. At mu nekk nag xale yooyu daañu jël ab lim ñu ñëw daje fi nga xam ni mooy CICES Foire bu Dakar, ca salle bu mag ba, salle unité africaine, ñu tëri incha allah le 12 lay doon, muy dibeer bi ñu jëm incha allah ci 10 waxtu lañ koy tàmbale foofu nga xam ni mooy foire ba. Kon dañuy àndaat rek ak Vieux Diouf mu indilaatal nu beneen yëgle wala beneen xew-xew boo xam ni daan leen ko tegal ci seen émission xew-xewu diine ji nga xam ni altine ak talaata àllarba bu nekk ñu ànd ak yéen. Mel na ni ñi ngi delluwaat Touba, barkeeluwaat ci jëmm yu tedd yu baax yooyu, Cheikh Saliou ak Soxna Maymunatu. Laytu xadar bi nga xam ni moom la fi Soxna May mujj fekke, muy laytu xadar 1999, nga xam ni sëñ Saliou fa la ko jant bi fenke fajar yee rek dafa daal di jubali ko Soxna May ngir ubbi këru laytu xadar gi nga xam ni Li ci soxna si def ci alal kenn xamul na mu tollu, te dara warulu ko lu dul màggal guddi googu. Sëñ Saaliw xëy si fi jàng fi Matlabu Fawzeyni ba mu jeex, mu àndaat ak soxna si ñu delluwaat ci kër gi nga xam ni moo nekk ci jumaa ji. Bi jant bi soo itam Cheikh Mamadou Mourtala moom it ñëw feddaliwaat ñaan googu, ñu barkeeluwaat ci seen jëmm yu tedd yooyu, fàttali leen laylatul xadar bi nga xam ni incha allah dana am le 16 fi nga xam ni mooy Touba. Ñu seetaan ko. Ànd ak yéen ci ay conférence yoo xam ne bu ñu demee ba le. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Loolu képp tax na jullit yëpp gën a fonk weeru koor ngir li nga xam ni moom lañ sunu borom dël. Ba tax na laylatul xadri gu nekk njabootu Cheikhul Xadim dañ koy dundal bu baax a baax, rawaate na doomam ji nga xam ni mooy caatam di soxna Maymunatul bintul Cheikhul Xadim. Ñi nga xam ni nag ñoo ko fi nekkal di sëriñ Modou Mahfouz ak soxna Bali ak seen njaboot ak mboolem comité d'organisation laylatul xadri, ren ñoo fas yéene ànd ak Groupe Futurs Médias ngir indil leen laylatul xadri ren ji nga xam ne mi ngi dëppoog le 16 juillet. Nga xam ni buñ ci jógee rek daanaka dañu nekk ci wàccaayu korite gi. Laylatul xadri boobu nag moom la seen Groupe Futurs Médias fas yéene ànd ak yéen ci ay reportage documentaire boo xam ne daan ko def ci Soxna May, ànd ak yéen ci ay conférence yoo xam ne bu ñu demee ba le 10 daan ko tàmbale le 10 juillet, bés bu nekk seen télévision Futurs Médias dañ leen indil benn 26 minutes boo xam ni conférence yu ñuy def la di ko waajale laylatul xadri. Bésu laylatul xadri bi ci boppam itam incha allah muy alxamis ji daañu yendoog yéen fi nga xam ne mooy Touba, fanaanoon ak yéen itam ci guddi gi nga xam ni sunu borom moo ni moo gën junney weer, te junney weer buñ koy seet mooy 80 at yu teg 3 ak 4 weer. Le 16 juillet incha allah ci Touba ñu koy dundal ci kër Soxna May gi ci jumaa ji, di ko dundal itam ci këru laylatul xadri gi nga xam ni guddi gi képp moo taxoon mu liggéey ko def ci ay millions yu bare foofu ci HLM incha allah. Muy kër gi nga xam ni moo nekk ci HLM di këru laylatul xadri, waaye niñ koy màggale foofu nga xam ni dana am ay conférence yu fay am lu jiitu bés bi ci njiitu sëñ Modou Mahfous moom soxna May bintu Cheikhul Khadim, waaye sëñ Modou Mahfous moom sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaaru zunub ibnu maam Thierno Ibrahim Cheikh Ibrahima Fati. Laylatul xadar bi itam ñu koy màggal ci fi nga xam ni itam mooy kër soxna May gi ci jumaa ji, soxna Bali nekk fa, soxna Bali moom soxna Maymunata bintu Cheikhul Khadim, waaye soxna Bali moom sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaar moom it ànd kaak mboolem njabootu Cheikhul Khadim, rawaate na njabootu Cheikh Momad Fadal mi nga xam ni 1947 moom la soxna May toggoo ñaari ganaaram yooyu def ko ci super. Ndeysaan sunu waajur Amadou Makhtar Mbaw mi fi nekk tey jii, yàlla nag sunu borom dolli wér, wax na ne jamono yooyu moom instituteur la woon foofu nga xam ni mooy Daaru Muxti. Moom la soxna si àbb otoom yàpp ko ci ñaari ganaaram yooyu yóbbul ko Serigne Fallou ci fi nga xam ni fa la nekkoon ca booba jamono. Sëñ Fallou ñaanaloon ko ci nag, rafaataloon ko guddi gi. Looloo tax tey jii ñaari ganaaram yooyu dem na ba léegi ci 2000 ganaar, 2000 ganaar yoo xam ni ñu ngi ci ziar bu baax njabootu sëñ Basirou Sarr jaamu sëñ Touba nga xam ni dem na ba daxawal poulailler boo xam ne dara waralu ko lu dul laylatul xadr, te loolu ba tey jii ñi ngi indi xéewal googu di ko màggale guddi gi. Soxna si dem na ba ay gëléem, ay nag, ay xar liñ ciy rey kenn xamul na mu toll ngir barke bi nga xam ni moom la ganaaram yooyu amoon ak ñaanu Cheikh Momad Fadal. Kon ñi ngi koy waajal bu baax a baax le 16. Gis ngeen seen télévision Futurs Médias keroog alxamis tegal na leen reportage bu am solo ni ñu ko waxee léegi, def ko documentaire ci soxna May, ay témoignages yu am solo yoo xam ni daan ci dellu siwaat incha allah buñ demee ba demal bés bi. Waaye fekki fan itam daañu tàmbale ay témoignages yu bare bare yoo xam ni bés bu nekk Talla Samb bi ñu nekkal fale ca Touba ànd ak sëñ Fallou Galass Sylla daan ñu koy yónnee, ñu leen koy tegal muy lenn ci ay témoignages ak jaar-jaaru soxna May, conférence yi nga xam ni daan ko jiital lu jiitu bésu laylatul xadri boobu nga xam ni soxna May kenn dootul tudd laylatul xadri te sa xel du dem ci moom ngir pas-pas bi nga xam ne amoon na ko ak fonk gi nga xam ni fonkoon na ko daara alxuraan yi nga xam ni waxtu yi daan na fekk daara yu baree bare ci biir réew mi, fenn fu si nekk mu yónnee fa ngir njàngum alxuraan gi. Lépp loo xam ni itam ñëw na xeewal yi daan ñëw ci laylatul xadar gi yëpp itam Mi ngi ko daan yónneewaat ci daara alxuraan yi. Kon ñu bokk waajal bu baax a baax ak seen Télévision Futurs Médias. Léegi nag ñu ànd ak suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy fédération Sarsara. Xam ngeen ne Sarsara ma nga ca Mauritanie. Mauritanie googu nga xam ni diggante boobu mu fa nekk nag ci la ko sunu borom joxe werlu maxfuus, nga xam ni nee na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ci ndigalu sunu borom subhanahu wa taala. Bërëb ba mu ko joxe nag ci biir weeru koor la woon itam, bërëb boobu mooy Sarsara. Moo tax sëriñ bi naan am di wa shukri liman kulli bihi saara. Ci lay waxee itam innal lazina ila Sarsara xat xasado ziyaarati faaraxu daarayni aw saara. Kon Sarsara googu nag at mu nekk ci ndigalu Cheikh Saliou am na màggal gun fay def. Woote boobu nag moom la suñu mbokku taalibe yi waa fédération bi def, yónnee ko, ñu seetaan woote bi dellusiwaat ci waxtaan wi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا مسلمين على الناس كاملين، ومسلمين على ضيوفنا اللي جايين من السنغال وجيراننا واخوتنا في الدين وفي الإسلام وفي الجار، كيف قال الشيخ الحاج المشري، حق الجار وحق الجوار وحق المسلمين. وحامدين مولانا نحن نقوم بزيارات لهم، هم يقومون نحن بزيارات. ها هو رياضة المسلمين كامل عادلين. ورانا طالبين من عند الدولة الموريتانية تساعدنا في هذا الضيوف اللي جايين من السنغال الموريتاني وقاعدين البلد اللي هو.
Ñoo ngi woo jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii si Mauritanie, bàwuñu si genn jëwriñ. Ñu commencé si suñu Baye Madické Niang at Cheikh Silbé, ñi nga xam ne suñu bokki xaadiriya ak suñu bokki tijaan yi, ñoo ngi leen si woo si bis bi. Ñu xam ne ay jëwriñ lañu. Yéen jëwriñu murid tamit bawuñu kenn. Képp ku dégg woote bi xamante ne moom, képp ku dégg yëgle bi xamante ne moom mooy sab carte invitation, comme ni ñu koy waxee. Atar, Gérard, Ayun, Nouadhibou, jëwriñ ya fa nekk yëpp, liggéey bi ñun ñëpp suñu loxo duñ ko see war a def, ndax liggéeyu Serigne Touba bi ñun jëwriñ yi nekk gànnaar duñ si am part de responsabilité, war koo doxal mu dox. Kon ñun ñëpp nañ àndandoo, yëkkatandoo, tegandoo, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo tënku si daayira fédération Cheikhul Khadim bi.
Yéen soxna yi julli ñoo ngi leen di woo ci màggalu Sarsara ren gi, li ko dalee ci soxna Isa Ahlu Café, waa Dakar, waa Ndar, waa Nouadhibou, waa Zouérate, waa Touba Kaydi, waa Seyil Baabi, fàttewuñu kenn. Ñoo ngi woo ñëpp, fépp fu soxna jigéen nekk ñoo ngi lay woo ci màggal gi.
Di leen xamal ne nag bis bu tedd nga noonu, comme niñ ko waxee, ci ñi nga xam ni ñoo féetewoo wàllu culture bi, ci ñi nga xam ni ñoo féetewoo wàllu relation extérieure ak jëwriñ yi ak soxna yi. Kon ñu xam ne noonu ñu ko wootee, kon noonu rek la. Ci tënk dañ leen xamal ni bis bu màgg la, ñu bokk kook nag waa àdduna bi yépp. Kon ñu xam ni bis boobu li ko dale ci 5 fan gannaaw korité ba 2 fan ci weeru août, ñu xam ni kon dëkk bi dana am ay gan. Ñuy ñaan autorité mauritanienne li ko dale ca bag ba ñu yombalal leen ñëw bi, te xam ni seeni mbokk ay ñëw, seeni doomi ndey ñëw, waa kër Serigne Touba ñooy ñëw. Kon ñu xam ni bis bi seen bis la, ba duñ fa am benn jafe-jafe.
Kon jàngkat yi, képp jàngkat boo xam ne yaa ngi ci Sénégal wala nga nekk ci àdduna bi, ñi ngi lay woo ci màggal googu nga xam ne màggal Sarsara, ndax liñ koy defee Jeewal, di ko defee ñaari rakkay, di ko defee Gabon, noonu lañ koy defee fii ci Mauritanie. Bi nga xam ni
Ama shahid naa bi karamin.
Ama shahid naa bi karamin bi nga xam ni Sëriñ bu mag bi nee na.
sëriñ mag bi nee na. Xasida yi mu bind ci at moomu.
Xasida yi mu bind ci at moomu.
Ci li dalee ci at moomu.
Ci li dalee ci at moomu.
Bala ca topp lépp.
Bala ca topp lépp.
Moo féete kaw lu dul alxuraan.
Moo féete kaw lu dul alxuraanul karim.
Ak hadis.
Ak hadis.
Waaw, mais at moom foofu la ci Foofu la ko fekkoon.
Nee na at moomu foofa la ca Sarsara. Foofa la ko fekkoon ca Sarsara.
Nag jàngkat yi bëri nañ.
Kon jàngkat yépp war nañ fee teew.
إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فرقوا دارين أو زارا.
Jërëjëf suñu mbokk taalibe yi nga xam ni ñooy fédération Sarsara, dëkk boobu nga xam ni sëriñ bi wax na ni gaa yi nga xam ni fekk nañ ko fa ziyaare ko, sunu borom jéggal na leen seen ay bàkkaar. Sarsara nag xam ngeen ni sëñ Abdoulahat, Cheikh Abdoulahat radiallahu anhu, mës na nuy nettali ni loolu daraja gi da ko fekkoon Sarsara, waaye fu ko waaye siyaareeti ngir yàlla rek di nga am loolu nga xam ni moom la waa Sarsara amoon, muy sunu borom jéggal leen. Kon Ñi nga xam ni ñi ngi waajal bés boobu itam nañu seenu xam ni loolu bokk na ci li nga xam ni moom la leen ci sunu borom di defal, ndax sëriñ bi ci boppam sunu borom ak defaloon loolu foofa, tey loolu topp na ko ba fu ko fi waay siyaaree rek dugg ci biir njéggalu sunu borom googu. Ba tax na kon ñu waajal ko bu baax a baax incha allah le 29, le 30 ak le premier, fan yooyu yëpp incha allah bu ñu waree ba noppi, fan yooyu yëpp ay fan la yoo xam ni Sarsara ak Nouakchott. Di ziar bu baax Sëriñ Sidi Mbacke moom mujj daaneel kàddoom, moom Cheikh Mamadou Mourtala nga xam ni mooy jëwriñu taalibe Cheikhul Khadim yi foofu ca Nouakchott, nekk ca kër Cheikhul Khadim gi nga xam ni moo nekk ca Nouakchott. Ñu ñëw nag balaa ñuy gën a sore dem ci màggal goo xam ni sëñ Ibrahima Sarr lan koy defal at mu nekk, bés bu ñu waree ba bés bi dellu si ñi ngi koy waajal bu baax a baax di ko def ca mux-mux. Màggal googu nag guddaaw ga ñu indil leen ci wan leen ci tuuti incha allah.
Sariñ Saar jasaka ya xilu Ibrahima Khayran jasa wa munay sang tarika awlaka. Sariñ Saar jasaka ya xilu Ibrahima awlaka khayran jasa wa munay tarika awlaka. Bay Sariñ Saar faddum ala sidqi wa ikhlasi mujtahid sirri wal jari.
Ay xarnu bi Serigne Khalil Sarr, ku la gëm day am kanam, ku la bañ day dem ginnaaw. Serigne Khalil ñoo ngi ci yow baari saxaaya, ku sopp Serigne Khalil Sarr borom mox dafa ni ñu màggal ko.
Ah, sëriñ bi ñoo ngi siyaare, ñoo ngi sàkku si ñaan te di la ñaanal sun borom yàggal sab taxawaay lool ci sun kanam te wéral cër yi. Lépp loo xam ne fas yéene nga koo liggéeyal sa waajuru baax ba, sun borom àggalale ci fu kawe sa njort. Ah, taaliba yaa ngi nii, xarit yaa ngi nii, mbokki jamaaxatu yaa ngi nii. Ah, liggéey nan, góorgóorlu la ñuy def ci nin ko bëggee, waaye la jag moom yàlla ak sëriñ bi rek ko xam. Ba tax na nab nabi nan ànd ak seen yéene, ànd ak seen pëstéef ba ak si tey jii li mat moom. Kon li ci des sëriñ bi, ah, ñun nab nab ni nan mën naa ne wàcc nan. Ah, kon sëriñ bi ñun ñëw nañ ci yow, jóbbal la sunu bopp, jóbbal la sunu àddiyee ci sunu digganteeg sëriñ bi. Kon ñun defe naa wàcc nan. Ah, di la ñaanal nag li nga xam ne si ne nab na bi nan ba àgg ci lépp loo xam ne yow it ci la sa yéene la fas yéene mu àggee foofu, sunu borom jàppandal la ko. Noo ngi siyaare bu wér nag, tey sàkkuwaat ñaan, tey sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax, ndax tey wax dëgg yàlla képp koo xam ne si ne yaa ngi ci biir jamaxatu bi, am nga ci yéene joo xam ne fas yéene cee doxe noo xam ne kon ñoo ngi sàkku saar lépp loo man ci ñaanal leen te tegaat leen ci aw yoon ci lépp loo xam ne nii la ko sëriñ bi bëgg ak fas yéene fi nu fas yéene jëmale yoonu sëriñ bi, suñu borom jàppandal na ko saar, yaakaar nañ la ci. Kon ñoo ngi sant bu baax.
Yéen mbokki lislaam, mbokki taalibe yi, mbokki jamaa jamaatu Seex Sëriñ Sarr, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bii ñu amul lu may moom. Maa ngi leen di xamal ne am na loo xam ne bu jotee day yomb. Tur wi ngeen indi taxawal ko ba ñëpp dégg ko, ngeen jëf ci ba ñëpp gis ko, lu leen seen maam ju baax jee Seex Sëriñ Sarr baaxe la, waaye ñi leen fi jiitoon bëggoon nañ ko te amuñu ko. Waxee ko yomb na, waaye jëfe ko jafe na. Waaye waxee ko ba àddina dégg ko, nga jëfe ko ba àddina teg ci bëtam ba kenn mëntu ko weddi, ak jagle la. Kon am na lu ngeen ja lu leen seen maam ja baaxe muy xaas ci yéen, yàlla na ngeen ko murloo nag. Pas-pas bii ngeen ma jox nag ngir jataay bii ma toog, Fas naa yéene fab sama pas-pas boole ko ak seen pas ba jébbal ko Serigne Touba. Ku amul kilifa amul, waaye ku nangul sa kilifa moo am. Yàlla na ci Yàlla musal. Man de du ma def lenn lu nga xamante ni kilifa gi yëgu ko. Lu ma def rek ba boo ngeen def ci attention, maa ngi jóge ci kilifa ga, soo noppee dellu ci kilifa ga. Léegi bi may wax yéen du solo la ndaw jóge ci kilifa gi mi ngi ñëw te laajuguma lu ma wax, mais li ma wax xam naa ko ndax téléphone nañ ma bu yàgg. Ndawal sëriñ baa ngi ci biir kër gi fi mu toll. Noppi ñeen a jaar ci ak lëndëm wala fu ñaxe. Barke Sëriñ Tuubaa, du ma ci jaar, du ma leen ci jaarloo, te lu ma def ñeme naa ci. Ndaw laa ngi nii waxaguma li sëriñ bi wax, waaye wax waa kër gi téléphone nañ ma te ndaw ngi ñëw leneen def seere si ci kanam penc mi incha allah. Lépp lu ngeen liggéey teg ko ci sama loxo, danaa ko boole ak li man jébbal ko borom Touba, ngir loolu ma alali Sëriñ Sarr ci kaw suuf.
Jërëjëf njabootu Cheikh Ibrahima Sarr gi nga xam ni ñi ngi waajal màggalu mux-mux. Image yooyu ngeen gis yu daawe la woon, daan ci dellusiwaat di ziar bu baax xalifa bi ak mbooleem njaboot gi, rawaate na Sëriñ Cheikhouna Sarr, di leen ndokkeel itam ci liggéeyu daaw ba, di leen ànd ak ñoom itam ci waajtaayu ren bi. Bés bu ñu waree rek, bu fekkee dañoo wari gaaw gaaw ba ca topp lay doon, bu ñu waree dibeer itam incha allah dibeer ba ca topp la màggalu mux-mux bi di doon. Ñi ngi ci ziar bu baax njabootu Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ni bu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Sarr xel yi dem ci ñi jëkk jaayanteeg Cheikhul Khadim, ci ñeent ñi jëkk jaayanteeg Sëñ Tuubaa ca la bokk. Waaye Cheikh Ibrahima Sarr buñ ko tuddee xel yëpp dem itam ci Aynu Rahmati, ndax teen boobu nga xam ni sunu borom moo wanoon Cheikhul Khadim bëtu yërmande yooyu, moom mu tàmbale woon gas gi ca loxoom yu tedd yooyu, daal di jox gopp bi mu doon gase ki nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Sarr, mu yeggale teen bi ba fi ñu toll nii njabootam ñooy ñi nga xam ni ñooy wattu teen boobu nga xam ni mooy Aynu Rahmati. Kon mbokk yi, ba tey si seen émission xew-xewu diine ji, ñu ngi leen ci dellu ziar bu baax a baax, di ziar bu baax sëñ Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Abo Madiana Chouaïbou, di ko ndokkeel bu baax moom it ci màggalu Cheikh Abo Madiana Chouaïbou gi ñu jógee ak weeru koor gi, taxawaay bu am solo bu rafet bi nga xam ne da cee nekk saa su nekk. Di nuyu di ziar bu baax itam sëñ Abo Mbacké moom sëñ Fallou Asta Dieye, di ko ndokkeel moom it bu baax ci liggéey bi. Di nuyu bu baax itam ki nga xam ni mooy sëñ Abdoul Ahad Mbacké moom soxna Bali moom soxna May, sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma, moom magam sëñ Aliou Mbacké mi nga xam ni moo nekk fii ci Ndakaaru, di leen ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu di ziar bu baax itam sëñ Modou Mbacké si, di ko ndokkeel ak mbooleem njabootu sëñ Malick Bassine si, rawatina njabootu sëriñ Moustapha si ca njàng mu neex ma ak alxuraan gu leer ga te barkeel. Ñi ngi ndokkeel bu baax itam ñi nga xam ni mooy ki nga xam ni mooy sëñ Ahmed Saloum Dieng, mi ngi waajal bésam bi nga xam ni moom it incha allah journée mooy 23e édition journée du Saint Coran, muy bésu alxuraan di concours régional boo xam ni waa Mauritanie, waa Mali, waa Guinée, dëkk yi nga xam ni wër na fii ci Sénégal, Gambie ak ñoo ñëpp dañ ciy ñëw fi nga xam ni mooy kees wala dëppoog incha allah le 12 bii ñu jëm. Kon sëñ Ahmed Saloum mi ngi waajal bés boobu baax a baax, moom it jombul xam naa fan yi daan ci jokkoo ak moom. Ni ñu ko baaxoo defee nag, àjjuma ju nekk wala seen bésu émission bu nekk dañuy am dem fi nga xam ni mooy bërëb yu tedd yi. Te xam ngeen ni bërki démb rek la ci conseil interministériel amoon ci boo xam ni premier ministre ci boppam moom moo ko jiite, ànd ak ministre des affaires étrangères Mankeur Ndiaye mi nga xam ni wàllu aj gi ñoom ñooy ñi ko yor. Am na ay yéene yuñ ci am yu baax a baax yu yaatoo yaatu, nga xam ni ren jii wax nañ ni ñaari compagnie ñoom ñooy yóbbu ujaaj yi, muy Air Sénégal ak beneen compagnie boo xam ni itam Arabie Saoudite la nekk. Paas bi nag mel na ni yokk na tuuti, xam naa ne Alaaji Makumba mi ngi ñuy dégg, moom bu ñëwee dana ci gën a ñëwaat bu baax a baax, ndax jóge na ci 2 millions 450 dem ci 2 millions 650 mille la ren. Kon képp koo xam ni bëgg nga dem, nga gën koo teel a waajal bu baax a baax, rawaate na nag ànd ak sunu waajur ak GIE Assalaam muy soxna Awa Xuma fii ci grande mosquée. Boo fa demee incha allah daañ la toppatoo bu baax a baax ba nga mën a mottali ji sa juróomeelu ponk lislaam googu. Ñii nag ngeen jàkkaar lool di ñi nga xam ni ñoom ñoo àndoon daaw ak kuréel googu di Assalaam, Ak sunu waajur woowu soxna Awa Xuma ak Alaaji Makumba Aan. Ñu déglu sëñ Abdoulaye Jaxate moomu ak sëñ Fallou Jaxate ak sëñ Abdoulaye Mbacke ñi nga xam ni Alaaji Makumba Aan mi ngi leen doon laaj fii ci Muna.
Wa barakaatu. Maa ngi sant bu baax, di leen ñaanal bu baax ci taxawaay bi ak rafetal tam nekk gi ngeen nekk ak ñun. Xam naa ne baat bi dafa dee nag, li may wax du bari ndax damaa nekk ak sama ñaari kilifa yi, moo tax sama wax xam naa du ci bari. Xanaa di sant suñu ñaari waajur, di sant GIE bi nga xamante ni ñooñu taxawu fi taxawaay bu rafet rafet, di leen sant yéen waa télévision bi rawatina, di sant tam xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nekk gi nga xamante nekk nañu ko fii ñu duggee Màkk ba léegi, tàmbalee ko ci Médine. Rafetlu nañ ko lool ndax bëgg gu ñu bëgg Serigne Touba ak topp guñ ko topp ak yaakaar guñ ko yaakaar tax na lépp daf ñu yomb, lépp yomb nañu wax dëgg yàlla ak yonent bi, ndax benn jafe-jafe amuñu ko, ndax nekk gi nga xamante ne ni topp nañ ko suñu sëriñ bu baax ba rawatina sëriñ yi nekk Sénégal yi yëpp. Kon xam naa moo ci mën a sori ndax sama xol dafa jeex takk.
Sedd guyu rek di ñaan ci yàlla ak dooley Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nañ fi yàgg a ñëw. Di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal àddina bi yëpp, di ñaanal sama njaboot. Xol bu sedd guyu nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal Sénégal, di ñaanal waa Italie yëpp, di ñaanal waa daayira Soxna Jaara ba ma àndal di liggéeyal Soxna Jaara. Yàlla na leen yàlla may kàttan guñ fi ñëwee ñoom ñëpp nag.
Am mbégte surtout nga tàllal ma micro aan damaa kontaan trop Pape, ndaxte yow suma jabar laa sopp. Waxuma dara sax ki yor caméra bi teg ci di suma rakk di suma xarit. Ma am mbégte ñu ñëw nag fii nga xamante ni xale sax boo ko mayee dërëm mu ne la yàlla na nga dem màkk. Xam nga loolu dafa neex. Fi la jullit yëpp di xalaat. Yàlla dina fi indi mu di jagle goo xam dañ ko war a boole sant ko. Ñu jëm nag ci bis boo xam ne rawatina Arafat mu war a doon bisu àjjuma. Pape, nañ ci ñaanal Sénégal, nañ ci ñaanal réew ma, nañ ci ñaanal ñi jiite réew ma, nañ ci ñaanal doomi réew mi, nañu ñaan jàmm am fa, jàngoro bañ faa dugg, yàlla yokk xéewal yi, yàlla yokk man-man yi, yàlla defar jullit yi ñu juboo, ñu doon benn. Réew bu fa ay julliti kese nekkee, dañoo war di bëggante, di jàppante, di yéenante jàmm. Yéene ci la lépp nekk, ci yéene la lépp nekk. Buñ ko defee rek yaakaar naa ni dina am solo.
Jërëjëf Alaaji Makumba Aan moo ko ujaajam yooyu, kooku di Alaaji Bekkaay Mbay bu 2STV ak ñi nga xam ne doon na waxtaan ak ñoom foofu ca Muna. Fan yooyu nag ñu nekk ci fanu aji dëgg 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 nag, ndax xam ngeen ne aji moom boo demee Muna rek war fa jógee dem Arafa, te sallallahu alayhi wa sallam nee na alhajju Arafa, boo taxawee taxawaayu Arafa ku ko amul daanaka ku fa taxawul amoo aj. Dem Musdalifa for xeer yi tàmbali jamra yi ba ni ñuy dellu siwaatee Màkk delluwaat Muna. Fan yooyu ñooy fanu aj gi. Ñu ngi leen ci dolle soññ bu baax a baax, képp koo xam ne da nga war a dem nga teel cee jublu, ndax ren jii le 31 juillet yaakaar naa ne ci la ñuy tëj. Kon mel na ni ay fan moo ci des loo xam ne nag da nga ko doon waajal lu mat at, dem ba tàbbi ci weer wi nga xam ne ci la ñuy arrêté bindu bi, ci nga war a mottali li ngay versé ak loolu yëpp. Kon ñëpp nañ ci bokk taxaw bu baax a baax. Waxtaan yooyu waxtaanoon nañ ci itam ku mel na sëñ Fallou Galas Mané, Alaaji Makumba Aan demoon na ci moom ak ñeneen ñu baree bare ñoo xam ni incha allah fii ba ban cay yegg daañu ànd ak GIE Assalaam, sunu waajur soxna Awa Xuma, lépp loo xam ne jëlaloon nañ leen ko màkk daan ci ànd ak Alaaji Ibrahima yàgg itam, ngir saa su nekk mi ngi koy jokkil ju mi ngi génneel loo xam ni daan ko mën a teg ci biir émission xew-xewu diine ji, wala ngeen seetaan ko ci biir seetu bi Alaaji Makumba Aan, wala sax ci biir wareefu Ramadan ak Seyda Fat Bintu ak oustaz sëñ Mor Thiam. Kon interview yooyu sëñ Fallou Galas Mané ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, incha allah daan ci ñëw balaa yàgg. Ñi ngi nuyu di ziar itam sëñ Fallou Ndiaye nga xam ni mooy njiitu jàngkatu xasaayid yi, mooy njiitu jàngkatu xasaayid yi. Sëñ Fallou Ndiaye moomu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar, mi ngi ànd ak ñun foofu mu nekk ca France, ca Paris, mook sëñ Ibra Diop mi jëwriñu daayira Bi nga xam ni ñoo nekk Paris, di leen ndokkeel ci xew-xew bi nga xam ni itam woon demoon nañ ca bërki démb, di sunu xew-xew ñu ko daan ànd ak ñoom, di bésu Cheikhul Khadim bi ñu def ci Lille, te ren ji sëñ Murid Ñang tudde woon que Maam Thierno Ibrahima Fati. Ñu ngi leen ciy ndokkeel baax. Mel na ni Alaaji Makumba Aan yegsi na.
Maa ngi lay nuyu.
Mel na ni yegsi na. Alaaji, maa ngi lay nuyu di la ziar. Gisaguma la waaye wax nan ma ni ma yegsi nga.
Maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay ziyaara bu baax.
Di la ndokkeel bu baax, di la ndokkeel ci festival Salaam bi.
Jërëjëf Ñang, ñu ngi la ciy ndokkeel yow tamit, di la ci
Alxamis ji intervention bu am solo bi nga def fi nga xam ni mooy Grand Théâtre.
Jërëjëf, jërëjëf Ñang, jërëjëf Alaaji Jili, maa ngi lay nuyu bu baax yow tamit, di la ziyaar, di la ndokkeel bu baax a baax, di am mbégte lool nag. Macha Allah, ñépp kontaan nañu ci doxalin gi, waaye ci mbaax gi, rawatina ci yar gi. Ñaanal la, yal na Yàlla yokk la dëgëral.
Amin, amin, Yàlla
ci darajey Seydina Muhammad. Moom daal àdduna bépp a ngi lay béggee Ñang, ndax sa mbaax, waaye itam yëf yi rafet na la. Yow itam ñu ngi lay ndokkeel ci keroog festival bi, sa doxalin, ubbi bi nga xam ni yaa ko ubbi keroog ci télévision Futurs Médias, direct bi nga xam ni. Waaye itam nit ñi li leen gën a daaneel mooy diggante bi ku way bala ngaa jël foofa, ñi nga xam ne ñëwuñu woon, kaddu yi rafet yi nga ci daan yëkkati, ñëpp bëgg nañ ci Ñang, macha Allah. Yaa Oustaz Taïb Socé.
Waaw, mu mel na festival bi incha Allah des na 2 fan.
Des na 2 fan ndax aljuma xam nga ña nga jëm Thiès.
Aljuma ñi ngi Kees nag moom, sa Kees moom yaay dalal Festival.
Waaw. Thiès nag maay dalal.
Yaay dalal. Ñi ngi ziar Baye Saliou Anne bu baax a baax ak njaboot gi yëpp.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Yaay dalal festival bi, kon ñu bokk waajal baax a baax. Buñ ca jógee nag, nañu tëjee woon daaw. War a tëjee fi nga xam ni mooy Centenaire, boulevard Général de Gaulle. Bés boobu yaakaar naa ni moom it ci bés yi nga xam ni Sénégal duñ ko fàtte mu ko ci lay bokk. Waaye lan nga mën a maanaam jàngat bi ngay def ci guddi yi daan def at yi koy weesu ak ren ji bi président directeur général indee xalaatu festival bi, ak liñ ci mën a jàngat ak li mu mën a jëriñ diine ji?
Beneen yokkute la, Alaaji Jili, waaye itam beneen doxalin la. Xam nga l'islam bi dafay nekk loo xam ne politique la. L'islam, Seydina Muhammad moo dàq politique ñëpp, ndax ni mu politiquee moo tax ñi nga xam ne dañu bonoon, ñi nga xam ne dañ daan nekk ci lu bon, daan def lu bon, mujj nañoo dikk tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye président directeur général ni mu ko doxalee nii, xam ne réew mi réew la moo xam ne réew mbaax la, réew la moo xam ni mag ñi ko séq kenn la ñuy bayal mooy Seydina Muhammad. Moo tax ñoom itam ñu jël seen dund, jël seen lépp jox Rasulullah yi. Looloo waral bis bu ne ñu jël benn kër ci këru diine yi, sa waykat ñëw taggal nit ñi Seydina Muhammad. Alaaji Jili, da ngay gis léegi sax ñi tagg Seydina Muhammad am nañ beneen vision, am nañ beneen doxalin boo xam ne ñu ngi koy doxal ci réew mi, di ko doxal ci bitim réew, rawatina ñi nga xam ni ñi nga bitim réew toog seen télévision, waaye itam di ko bégee, xam ni moom daal yaakaar naa këru diine gu ne gis na ci sa bopp, rawatina bàkk ñu kenn, taggunu kenn ku dul Seydina Muhammad, Alaaji Jili.
Jërëjëf Alaaji. Kon nag balaa yàgg rek gis ngeen ko noonu, ngeen daal di ànd ak moom ci li nga xam ni mooy seetu Ramadan. Di fàttali itam bu baax Vieux Diouf, sunu bés boo xam ni ñi ngi koy waajal incha Allah, bésu xasaay di Télévision Futurs Médias demaloon na leen ci, jëlaloon leen ko ca Côte d'Ivoire, daan ci dellu siwaat. Waaye ren ji incha Allah mi ngi war a nekk le 16 août. Ñi ngi ziar bu baax sëñ Bara Fall mii jëwriñu kuréelu xasida yi foofu ca Côte d'Ivoire, di ziar mboolem muri di nekk Côte d'Ivoire, di ziar sunu jarbaat ba fa nekk itam, di ki nga xam ni mooy Mame Dorine Gueye, moom it ñi ngi koy ziar bu baax ci weeru koor, di ziar son excellence suñu mag sëñ Abdoul Ahad Sourang mi nga xam ne mooy ambassadeur du Sénégal foofu ca Côte d'Ivoire. Kon ren ji Koumassi ñoom ñoo aye bésu xasaay di le 16 août ca Abidjan incha Allah. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen émission xew-xewu diine ji, di nag yaatal bërëb bi, di leen bàyyeeg sunu rakk, sunu xarit Alaaji Makumba Aan ak sunu réalisateur Vieux Diouf, ñoom Muntaga, ñoom Babacar, ñoom Mbeng ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ci régie bi te jàppoon ci liggéey bi ba ngeen mën nu seetaane nii, ba ci sunu jarbaat yi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllu liggéey bi yëpp. Zidni yaa fataaxu kula yawmin sahadatan wa bi bashir xaw mi. Fàttewu ni itam Laay Maxtaar ki nga xam ne mooy Seydina Alioune ak soxna Maymuna Joséphine Mbuub ak mbooleem ñiy jàpp ci liggéey bi. Fàttewu ni itam Mberu Sarr ci montage yeeg ñëpp ak mbooleem ñi ci jàpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.